Mbokk yi, amati mbégte ak kontante jàkkaarloog yéen bu baax a baax fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee rek ak yéen saa su ne, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii. Ni ko noonu nag la ñu dalal xale boo xamante ne nag ràññee nañ ko ci li nga xamante ne moo di milieu lamb, si ki nga xamante ni moo di le roi des arènes di Modou Xarañ Lo. Nag ñu gën ko xam ci ginnaawam mu di Serpent Noir, di Cheikhouna. Tey nag moom la ñu dalal, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog moo ko internet yi. Cheikh bi, maa ngi lay siyaar, mon frère.
Waaw, maa lay fay, sëñ Elhadj. Di fay, di nuyu waa maa mbokk sit yëpp, surtout waa Sénégal Buzz, di nuyu waa làmb ji, axlu làmb yëpp, di leen nuyu, di nuyu waa Sénégal monde entier daal, di jaale kilifa Laayeen bi xam ne moo fi bàyyeekoo bu yàggul dara, ak waa Ñes kii, waa Thiénaba, ak sëñ Cheikh Jëm Fall mi nga xamante ni tamit moo fi bàyyeekoo, di ko jaal mbokku jullit yëpp, di ko jaal waa Sénégal yëpp aussi. Xam ni metti na trop, mais Yàlla nañ Yàlla yërëm te xare leen àjjana te tax ñu seen barke. Di jaale aussi ahlu làmb, ndax ahlu làmb moo ñàkk suñu papa Double Less. Mu nekkoon nit ku baax, yaa nekkoon nit ku gore, ñëpp xam ko ci làmb. Xam nga mu bàyyeekoo fi, nekk loo xamante tiis boo xamante ne dal na suñu kaw, mu metti ñu trop. Di ko jaale Balla Gaye, Omar Sakho, di ko jaale Salif, di ko jaale ñëpp, képp koo xamante ni rek yaa ngi ci milieu làmb, ñu ngi lay jaale suñu papa Double Less. Xam nga di ko ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana te oyofal suuf si kawam.
Amiin, amiin. Macha Allah, kàddu yooyu la nuyoowee rek, mais comme que rek ci li nga xamante ni tamit moom it dooree na ko jaal ñi nga xamante ni tamit moo di waa ahlu làmb, ci laay ubbee ñu suñu frère boobu di Balla Gaye 2, ñu jaalaat ko bu baax a baax a baax waajuram bu góor boobu. Waaye ñu gis taxawaay bu rafet bi nga xamante ne tey taxaw ngeen ko, wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, donte ne le roi des arènes nekkul Sénégal, mais yéen rafetal ngeen ba mu rafet.
Waaw, baax na. Ñun buñ fa tee, mi ngi mel ni Modou teew na fa. Ndax tey bi kilifa Modou bu góor génnee àdduna, Balla Gaye dafa bàyyi itam yëpp ñëw fa. Mu nekk lu acte boo xamante ne nii maanaam lu rafet la. Ndax Sénégal fii saa yi fi kenn dëkku fi. Fii kenn dëkku fi, alaa kulli aal ci àdduna. Xam nga ku ñam dund di nga ñam dee. Ñëpp waajal seen bopp. Xam nga tamit mu nekk loo xamante ni ñun loolu suñu wareef la. Yaay suñu wareef la, ndax tey moom bu fi nekkoon, amaana kenn du ko fa jiitu. Malgré nekku fi, mais mu fa teewee, Papis teew fa. Baaba dafa mel ni ñëpp teew nañ. Waaw, noonu la demee daal. Xam nga mu doon loo xamante ni nii métti na trop aussi, ah métti na. Yaay métti na trop, mais sant Yàlla. Yaay sant Yàlla, parce que fii ku matal dem, kenn dëkku fi. Yaay ku matal dem, dëkk la boo dëkkuwaay la boo xamante ni maanaam na rafet rek. Sa digganteeg nit ñi, xam nga, surtout sa digganteeg dëkkandoo yi. Tey Double Less mun naa ni monument la. Yaay monument la, monument la woon quoi. Mais bon, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Amiin.
Surtout yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Mu doon koo xamante ne def na lu xamante ne tey ci làmb war a def na loo xamante ne ci sport kenn dootu ko fàtte. Tey boo amoon loo xamante ni tey rek marqué na la suñu papa Double Less ci carrière am, lan la doon, Cheikhouna, en tant que jeune?
Non, en fait maanaam nit la koo xamante ni woon. Man Père Double Less mosuma ko dégg ci détail, ah. Yaa mosuma ko dégg tamit mu ŋaañu doomu aadama wala mu wax tey wax joo xamante ni nii tey da nga koy déglu, di ko ñaawlu. Surtout loo ko gis mi ngi tàllal loxo ay doomam, di leen ñaanal, gunge leen ci làmb. Xam nga ay doomam tamit soutenir ko, jàppale ko, siggil ko ci làmb. Xam nga ba tey Yàlla def li mu def. Mu nekk loo xamante ni nii lu ñu rafetlu la. Yaay te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ ci yaakaar ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm daal. Yaay te xare ko àjjana. Manqué na ahlu làmb daal, manqué na ahlu làmb bu baax a baax a baax. Yaay suñu papa Double Less.
Mu wane ni tey ñi nga xamante ne ñoo ne ci làmb di génération bi nga xamante ne ñoom la ñu tudd, ku ci ne tey mos roi des arènes, mu mel ni nag détail li nga xamante ne mi ngi fiy jaar, mi ngi leen di gën a won yoon pour ñu booloo, ndax mag ñi dem nañ, ñoom ñoo fi des, ñoom xale yi.
Waaw, tey làmb dafa nekk loo xamante ni nii saay maanaam bokk ndey bokk bàyyi kese moo la ci mën a génnee. Ndax bu fekkee ni da nga ne da ngay làmb ba pare bëgg am ay noon wala bëgg am loo xamante ni sa waay ama da nga koy séex ak doomu aadama yi. Xalaatal ëllëg. Ndax làmb day jeex. Yàlla dénkaanewul kenn, maanaam mayul kenn doole, dafa dénkaane. Suñu papa Double Less kenn ko woon kàttan. Kenn gënu ko woon gudd, kenn gënu ko woon rëy. Tey animu tey. Xam nga jeex na quoi. Moo tax na rafet. Na rafet, ndax milieu làmb dafa nekk loo xamante ni saa yi boo ko rafetalul rek, xam nga Tey nii lay demee quoi. Kon na rafet. Ñun ñëpp nag. Muy nekk VIP yeeg mbëru ndaw yeeg, ndax tey fii ku fi bëgg a nekk kilo saa yi foog nga doon gën waa libar. Mbaa nga doon xaaju gën waa libar. Soo ko doon gën waa libar nekk libar bëgg a doon kilo. Kon suñ papa Double Less dafa ñëw rampe ba doon kilo. Kon tey war nañ jël exemple ci moom. Jël exemple ci VIP tamit yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw. Xam nga mu doon loo xamante ne nii lu rafet la. Xam nga kon na gars yi na ci gars yi bàyyi xel daal. Di gën a xoolaat toogaay yi, gën a xoolaat jëfin yi. Surtout gën a xoolaat waxi, gën a xool waxin yi. Ndax wax balla bu xasee ba génn saa yi mooy loolu noonu quoi. Kon na gars yi rafetal xol yi. Xam nga jàppante gën a doon benn. Yaa surtout wàllu làmb.
Macha Allah, na gars yi rafetal xol yi, jàppante doon benn. Loolu tamit di message bu am solo boo xamante ne Cheikhouna lancé na ko, ndax it yaakaar naa ni ñun ñëpp ñoo far. Li ñu boole rek moo di benn tàkkusaan la te ñoo mën a mayante xaalis. Mais ginnaaw bi ñu génnee ci point boobu nga xamante ne nag jàll nañ, jàllaat nañ waa làmb, mu ñëwaat ba tey rek ak yow ci làmb, parce que CNG def nañu réunion jàpp li nga xamante ne moo di date, ndax làmb yi yàgg na ba ci Modou ak Ama sa poulain am nañ date le 25 décembre. Naka ngeen waajee date boobu?
Ah, ñu ngi koy waaj rek, ñu ngi waaj làmb ji comme ça. Tey feebar bi tey moo pénalisé woon ñëpp. Nekk ci dëkk bi lëmbee woon ko, xam nga kenn amul date, kenn mënul bëree, malgré gars yi commencé woon nañ, mais gars yi ñu jékki-jékki benn instant mooy loolu noonu. Xam nga comme ça tey gars yi am nañ date. Di ci remercier waa CNG. Surtout le ministre des sports ah. Xam nga gars yi waajal ko, ku ci am date waajal sa làmb, xam nga bëree Yàlla may la ndam. Comme quoi Modou Ama Baldé le 25 décembre la incha Allah. Comme ça ñun ñaar ñëpp ñu ngi seen préparation. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm. Ba bis ba incha Allah, Yàlla mi may ndam. Yàlla mi dara tëwul, Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Wax ji sedd na de, nu mu demee ni?
Ah non, dara xam.
Da ngeen tiit ci date bi wala da ngeen pareegul?
C'est que xam nga tey làmb ji depuis mu taxawee ba léegi. Maanaam c'est-à-dire depuis.
Waaw,
yàgg na quoi. Xam nga boobu ba léegi ñu ngi ciy wax. Wax nañ wax, jàpp nañ signature contrat yàqu na. Amoon nañ benn signature contrat bu ñu waroon def, par la suite mujjul antu. Xam nga comme tey ñaari mbër yëpp dem nañ préparé ji. Waaw, donc dañ leen di ñaanal jàmm rek ak wér incha Allah ba ñëw. Bu ñëwee gars yi xool lépp luñ ci war ñu def ko. Bu ñu bëree incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Mais gis nga forme bi Ama yor fan yi ci entraînement physique beeg lépp, gars yi ne nañ instant bi noonu macha Allah, gis nga forme boobu tiitalu leen?
Waaw, macha Allah, ñun buñ daree tiit ci làmb ñu bàyyi bëre. Waaw, buñ demee bay tiit, ñu bàyyi lépp dem doone leneen.
Mais léeg-léeg boo toogee dégg ma may damay dégg waa Pikine di ko wax dañ leen di fay seen bor, li ngeen daan def lañ leen di def yéen ci làmb ji.
Mais ñoom duñ Yàlla, duñ yonent, duñ xur bu jamal. Ay supporters lañ wala ay àndandoo lañ wala ñi ay am de jàmm ak Ama Baldé lañ. Kon tey nit ku nekk lu nekk sa xol rek nga mën a wax. Tey Parcelle tey ko këpp micro dañ naan Modou Lo Yàlla na daan Ama Baldé. Pikine ko këpp micro ñu ne Ama Baldé Yàlla na daan Modou Lo. Mais ay forme rëy ak gudd loolu saa yi loolu tiitaluñ de. Ndax ñun bëri nañu ku nekk, amul ku ñu bëreelul ci àdduna. Képp ku ñu bëreel rek tey bu ñu sumee ko dañ naan tey mbër mi tey mu rey Modou. Te après di nga gis ni muy mujjee.
Mais est-ce que bii daan ndax daan dina mel comme yeneen yi, ndax bii bi Modou ñu mën nañ soogee gis ne mi ngi bëreek moromam wala ki nga xamante ne ñoo tolloo?
Ah, ça dépend rek. Ça dépend ci moom ni muy bëree, ni mu daan bëree.
Ah, Ama moom du arrière, ar bu ne prix ma ngi sa kaw.
Ah, kon loolu saay loolu lu neex la.
Loolu neex la fan?
Waaw, loolu moom lu neex la moom.
Ah.
Loolu lu neex la, nit ku ne bëri ñëw sa kaw, loolu lu neex lay doon incha Allah. Waaw, moom la ñëw.
Jàpp ngeen ne Modou day arrière wala dañuy daje?
Modou isa mës na arrière nit ci làmb?
Waaw, Modou du dellu ginnaaw de.
Kon donc Yàlla na ci Yàlla bàyyi, Yàlla na ci Yàlla bàyyi rek bu ñu fekkee ko ak jàmm ak tal incha Allah. Lépp lu war rek ñu def ko, Yàlla mi nga xamante ni mooy may ndam dara tëwu ko, Yàlla may ñu ndam incha Allah, parce que lépp luñ ci waxoon luñ ci waxaat xam nga dañuy kiiwaat rek mais.
Mais tey en tant que tey ni analyse bi ñu bëri jàpp tey, jàpp ne làmb ji lépp mystique la, ndax làmb ji mystique nga jàpp ne tey moo ko mën a jeexal ci ñaari mbëri?
Bon, mystique ci làmb deuxième position la. Nit maanaam say waajur ñooy première. Même bu dul sport, même bu dul làmb. Say waajur ñooy première. Ndax sa waay tey fii boo fonkul say waajur, boo génnee fonk waajuru jàmbur. Boo waxtaanul ak say waajur, boo génnee waxtaan ak waajuru jàmbur. Nga jugee ci loolu dem entraîner ci. Base u làmb ci entraînement mooy première. Deuxièmement mystique la, rawatina sa xolu yaay bu seddee si yow ak sa xol papa. Kon tey loo yootu da nga koy jot. Yooyu kon mystique xam nga ci la bokk nag, fi lañ ko fekk. Te tamit fi lañ koy bàyyi.
Lépp lu ci laaj tamit dañ koy def.
Du ngeen tiit Ama jàpp Modou ci mystique yéen? Toog di tiit am xel ñaar na ragal ngeen Ama jàpp Modou ci mystique, ndax Ama moom ku wax Ama wax mystique am.
Waaye ku jàpp ci mystique nu muy mel? Ku jàpp ci mystique nu muy mel?
Ah, ngeen bëri leen laa koy laaj kay, yéen kay xam ngeen ni ñuy jàppantee ci mystique.
Ku jàpp ci mystique doo bëre si. Déedéet. Looy def ci làmb ji?
Mën nañ laa bàyyi ba arbitre ne pirip kee ñu mel ni yeew nañ la, yow mbër mi ñoo def li muy def dem yoonam.
Loolu xoolal, maanaam koo gis muy salteel jël rek mooy wax loolu. Koo gis mu xëy suba naa ne dañ maa jàpp wala dañ maa def lii ak lii, xoolal, xamal ni parewul woon à 100% ci diggéew bi. Ndax boo paree à 100% ci diggéew bi, xoolal, doo xalaat ay mystique. Ndax dañ laa fay fay sa morom. Waaye looy xoolal bañ lay jàpp ci mystique? Da ngay xoolal rek bañ lay jàpp ci mystique. Parce que làmb ji nekk na loo xamante ni saay àll bi kenn moomu ko.
Waaw.
Paa yi kenn moomu leen. Yow yaay yor sa xaalis dem fay. Ñu ñaanal la. Waaye balaa ngaa génn di teg sa tànk ci ay àll, saa yi fexeel say xol waajur sedd si biir kër gi ba pare. Yaa loolu la quoi.
Loolu la quoi.
Waaw.
Mais gëmoo ni daal mën nañoo jàpp kenn, Ama mën na leen jàpp ci mystique, gëmoo leen loolu?
Ah, gëw ma ko de. Gëw ma loolu. Déedéet, ndax bu dee bëre, macha Allah, bu dee xeex, macha Allah, bu dee fit kenn duñu ko monteel. Kon donc maanaam ñaan deuxième position la ci làmb. Entraînement bi muy première. Yaa ak loolu noonu ma la wax, mais kon ay mystique man daal saa yi gëw ma ko ci làmb. Déedéet.
Mystique bi gëmoo ko ci làmb ji. Point boobu nag loo xamante ne nag mënuñoo toog ak moom te duñu waxtaan ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Waaye bu ma jógee ci point boobu rek ma tëjee ak moom ci li nga xamante ne tamit mu ngi koy wàcc ci bësam. Yaa ngi wàcc sa làmb yaak Siteu bu Kër Massar de.
Waaw, ñu ngi koy waaj comme ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Xam nga mu nekk loo xamante ni tamit lu ma neex la. Jamaïcain production moo ko taxawal. Ñu koy waaj le 21 novembre incha Allah, te am nañ ci yaakaar mu taxaw. Am ci yaakaar bu baax a baax. Ñuy waaj daal, bàyyiwuñ dara. Di woo képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Serpent Noir. Dëkk Parcelle, rawatina sama waa koñ, waa Unité 11. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, xam nga di leen woo surtout ci combat bi. Waaw, parce que combat la boo xamante ne nii maanaam amulu ma ci arrière quoi. Lamb ji incha Allah li ci nekk sama cër dama koy jël. Waaw, te loolu maa ko décidé sama bopp, te incha Allah dama koy def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di sant samay waajur nag. Sant sama yaay, di sant sama papa bu baax a baax. Ak kenn koo xamante ni kenn la ci man. Mooy Père Aziz. Yàlla bu mu ute dara.
Amiin.
Yàlla na fekkee lépp incha Allah, ndax nit la koo xamante ni maanaam mënu ma expliquer sax, mais Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, ndax bor la boo xamante ni dañ ko war a fay. Di nuyu sama waa koñ yëpp tamit. Bàyyiwuma kenn, képp tamit koo xamante ni maa ngi ànd ak yow nekk fii nga xamante ni nekkuma Unité 11. Mais jàpp naa ne fii ak Unité 11 benn la. Waaw, di sant El Hadj Silla bu baax a baax. Mention spéciale, kooku amu fayam. Di sant sama benn waaye tamit koo xamante ni maanaam kooku Yàlla laa koy bàyyil ah. Pape Aliou Ndiaye l'international, Yàlla laa koy bàyyil. Combat bi may bëree incha Allah moom laa koy bëreel. Combat bi may bëree, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, moom laa koy bëreel incha Allah.
Siteu nar naa am problème ci làmb ji de, ndax ñi ngi ci woo ñëpp, bu ñu ñëwee moom ba dina am dara.
Kooku amul problème nànk sax. Kooku amul problème nànk sax. Waaw, kooku am na sérieux problème.
Mu ngi lay seetaan de, loo koy yóbbanteegum?
Ne liggéey rek. Ne liggéey te xam ni saa yi mi ngi bëre koo xamante ni ku dul maye dara. Bu dee doole du mu ko ëpp ci làmb ji. Fit moom kenn waxaale ko. Bu dee xeex kenn waxaale ko. Na entraîné bu baax a baax te xam ne na combat. Du lu ñuy maye quoi. Combat bi du lu ñuy maye incha Allah.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, di kontaan ci jàkkaarloo ak moom. Dernière kàddu yi lan lay doon?
Waaw, di jox rendez-vous tamit waa Louga ah. Incha Allah ñoom tamit maa leen di déglu de boobu ba léegi. Yaa foofu tamit am naa fa benn grand combat bu ma war a bëre.
Louga.
Yaa man ak Bolo 2. Di woo sama mbokk yëpp Louga, waa Njara Waxee, rawatina mbokki Touba. Bàyyiwuma kenn. Incha Allah loolu xam naa bu dat bi ñëwee rek. Dañ ci gën a waxtaan mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Waaw.
Aca Cheikh naa di kontaan bu baax a baax a baax mbokk yi ci jàkkaarloo ak moom ni ñu koy defee rek, di leen taralal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar ñu waxtaan ak ñoom ci point bu ne. Waaye tey nag ñu waxtaan ak moom ci làmb, ci ni nga xamante ne tamit noonu lay àndee ak le roi des arènes Modou Lo, ak moom it ci ni nga xamante ne tamit noonu lay waajee ay événement am. Suñu borom nag taxawal combat am nag mu war a jàkkaarloo, ñu waxtaan ci ak moom. Xam naa dinañ si xaat ak moom yeneen waxtaan ci mbir ci ay jamono. Tey nag ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité bi. Di kontaan bu baax ci jàkkaarloo ak moom, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.